Nettali bii mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi, mel ne soxna Faat Ja la ko waxoon. Ne ko woon bu ngeen àggatee ci guddi àjjuma na ngeen jàng faatixa benn yoon, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, jàng lixlaas 40 yoon, julliwaat ci yonente bi benn yoon. Daa di wax ne jàngal naa ko mboolem jullit yi jiitu ak jullit yi fi nekk di dund ak ñi nar a juddu tey doon ay jullit, ñooñu ñëpp nga koy yéene. Sëriñ bi ne loolu ku koy def boo taxawee bis penc kenn du la fa mën a téye ci xàq. Sëriñ Alaaji sax ñëw ko indee ci téereem jataayu texe ne sëriñ bi daa waxoon ne ku ciy def loolu ba dem yowmal xiyaam kat loo mënoon a séq ak doomi aadama bu la bëggee tëyet sunu borom moo ko naa bàyyil kooku mu dem mbaa Yàlla la, ndax kooku kat daa farlu woon bay may ñi mu nekkal di yóbbante ñi fi bàyyi ko di batale ñi dikkagul,